Suzanne Camara la waykat ba waxoon naan wax loo xam, def loo xam, boo tëddee da ngay nelaw. Gis nga xeetu titre yi journaliste yi, ku ko ci moytuwut ba bëgg di ko am à chaque jour à la une, mooy une révélation de taille, un bombe, un massacre, xeeti titre yooyu, ku ko ci moytuwut, journaliste yi danañ la dugal ci kër yaama, danañ la yóbbu kër yaama. Te journaliste yi, ku leen moytuwut, ku leen moytuwut, xoola da nga wax ba pare dem kaso tëdd, ñoom ñu continuer di invité keneen. Ndax journaliste léegi yaay wax bomb, ngay wax bomb, mu leer ka ni du dëgg, mu jubbanti ko waat ne la ah nga ne bu dee bu ñàkk fayda bi, bu dee journaliste bu ñàkk fayda bi dëggantaan sax, danaan oh ku dugg na, danaan ku dugg na, ku dugg na, nga daal di gën a kii nag. Surtout ci jamono yu Sonko ci da ngay gis benn waa APR bu génn wax wax bee na ñu ne ko oh, mu defaruwaat wax. Mais gis nga ku ko ci ku moytuwut loolu, ku moytuwut loolu, da nga dugg ci loo xamante si nii, surtout yu sensible yi nga xamante si nii ay xeeti faatu la. Surtout nag du faatuk civil, du deeg civil. Xam nga dee yëpp a garaaw, mais ay gendarme yoo xamante si nii dañ leen a jël, ñu jekki-jekki ñu ne nu réer nañ, ba yàgg ñu ne nu gis nañ benn koor, keneen ki gisuñu ko. Nga toog ci ab télé def ay révélation boobu, sénégalais yépp dañ ne dañ laa waroon a woo. Mais booba ki fi nekkoon ci moom nga nekkoon muy def lu ko neex ci justice bi, kenn du la woo. Mais gis nga bu tey doon démb nga arrièreaat ko, Ahmed Suzanne Camara, man gëm naa ne du wax la mu waxoon. Man damaa gëm ne li muy wax xamu ko. Man loolu laa gëm. Man damaa jàpp ne dafa bëggoon ay une révélation des tailles, dóor na bomb. Booba gis na gars yi ñi ngi fal ministre yi booy saaga Sonko, ñi ngi def ay DG booy saaga Sonko, mu ne naa ci nekk. Waaw, man loolu laa gëm quoi. Man dama gëm ne da ko doon def pour plaisir Macky Sall, pour que mu am PCA wala mu am benn xeetu nomination boo xam ne day xaw a yëkkatiku, parce que ay moroomam moom lañ doon def, ay ñoom Mamadou Massaly, ñoom Pape Malick Ndour, ñoo ñëpp daanaka ci saaga Sonko ci leen amee promotion, ci leen yéegee. Léegi nag après moom loolu la doon xool pour que mën a monter. Man loolu laa gëm, ndax booba saaga Sonko booba ci CV yi la bokkoon yi doon tax ñu di la fal. Waaw, booba buñ lay fal ministre wala DG, sa CV dañ ciy xool ba xam ñaata plateau nga toog ak ñaata saaga nga saaga Sonko cay tëj, ak ci yan moment nga doon saaga Sonko, ak bi lii xewee yan réaction nga doon def. Loolu ci boppam la gars yi daan teg comme CV pour que Macky Sall man la fal Macky bon. Léegi nag loolu moo jural lii Ahmed Suzanne Camara. Mais man damaa jàpp ne li muy wax xamu ko. Man damaa jàpp ne li muy wax aussi tegu ko fenn. Man damaa jàpp, moo tax ma jàpp ne enquête bi looloo tax mu sérieux. Dañuy woo sóob maan yi nga xamante si nii ay vie lañ doon wët, ay révélation de taille, un bombe, xeet yu demee noonu, nga xam ne ay bombe da ngay xëy ñu bind la ci internet bi: c'est une révélation, c'est une révélation de taille, c'est un bombe, c'est un massacre. Xeet yu demee noonu, xeeti titre yooyu nga xam ne journaliste yi dañ koy def. Benn journaliste la laaj bu yàgg mu naan la nga ni dégguma li nga wax, waxaat ko, ngay xotteeku di dem. Maanaam lii rek la lay jural. Te Wolof Njaay nee na ah, wax loo xam, def loo xam, boo tëddee da ngay nelaw. Une révélation de taille, un bombe, ku ko ci moytuwut lii rek. Man yàgg naa leen ko wax, révélation moom, révélation, révélation, ki la dàqa joxe révélation ñaara ay fen rax na ci, ay fen rax na ci. Waaw, révélation yu àndatu ki fen mënta nekk, parce que ñoom duñ tala segg ay xabaar, te segg googu daa baax ci xabaar. Même boo nekkee ci journaliste sax dañ lay jàng, maanaam da nga ko war a segg, saytu ko. Alxuraan sax loolu la indi. Waaw, tey jii loolu moo ko jural lii. Suzanne, ah, xanaa boo demee nga ne booba saaga Sonko dafa nekkoon loo xam ne mën nga ci am ministre wala DC wala PCA. Loolu rek laa ci doon wër, waxal dëgg gi rek, daal di dem ñibbi, avancé.